Wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Alpha, waaw, laaj bi mooy comme li nga xamante ni moom moo xew ci jamono ji, ñi nga xamante ni dañuy ñëw di jéem a jàmmarloog nguur gi ak tamit di xeex ak force de l'ordre yi ak yu demee noonu pour jot seen àq. Léegi loolu lan la ci lislaam wax? Barakallahu fikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi al anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéggalu nag ci audio bi su fekkee bëri na ay riir, dañoo nekk ci yoonu tukki moo tax. Xayaakallah Cheikh Amadou, laaj bi laaj bu am solo la te mu nekk actualité, mu nekk loo xam ni laaj nga ko ci place am ak ci heure am. Lu njëkk a war a bàyyi xel mooy ñun jullit wala en tant que ahlu sunna dafa am lu ñu tënk. Lu ñu tënk mooy alquran ak sunna. Suñu doxalin ak suñu jëfin ak suñu waxin dañoo war a fexe góorgóorlu mu dëppoog li nga xam ne moom mooy njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay njàngalem lépp njëriñ la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wuuteeg moom lépp ay lor la. Da Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ni falyaxdar alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Nañu moytu di wuuteeg ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa rek buñ ko defee lu ñuy dal moom mooy fitna wala mbugal bu tar. Lii nga laaj nag mu nekk loo xam ne xasaasi la. Ndax lu tax? Ndax ñu bari ci lii bëgg ñu ci xuus, wala ñenn ñi ci jamono bi duñu bëgg a leeral xadis yi nga xam ne moom la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, wala ñenn ñi dañu naan xadis yooyu dafa am lu ko tax a jóg ak nuñ koy interpréter baaxul wala yu mel noonu. Ala kulli xaal, nañu xam dara, ñañu jiite ci àdduna bi seeni doxalin lu ci ëpp day wuuteeg alquran ak sunna, day wuuteeg njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nañ ko xam, ñu dëppoo ci. Ndax ñu bëri ñañu jiite ay libéral lañ ak i démocrate. Bu ñuy tënk seen xalaat moom mooy xurriya, moom mooy liberté. Liberté bu ñu koy wax mooy nit ki am na droit def lu ko neex sans mu dellu ci ay texte yu koy tënk. Loolu mooy xalaatu ñu mag, ay monument yu mag ci libéralisme ak démocrate, ñu ci mel ni ñoom John Locke ak ñoom Jean-Jacques Rousseau ak ñoom Georges Gizane. Ñoom ñëpp boo xoolee xalaat yooyu lañu am, te loolu la ñuy wax mooy nit ki même sax bu fekkente ni da nga bëgg benn mbir, da nga bëgg nguur, bëgg a des ci nguur, boo neexee def loo xamante ni lu wuuteeg alxuraan ak sunna la, lu wuuteeg njub la, pour rek des ci nguur bi. Moo tax comme ñoo dañoo am benn programme boo xam ne moom la ñuy wéyalee. Léegi mu des nag, est-ce que jullit yow war nga xeex mu jaral la tuur sa bakkan ndax démocratie, comme niñ koy waxee? Démocratie nga xam ne Léppam dafa wuute ak l'islam. Moom mooy xurriya tàmm, moom mooy liberté tàmm. Liberté boobu nag mën nga xool ndax dëppoo na ak alxuraan wala dëppoowul ak alxuraan. Loolu doo ko xool, doo ko seet. Moo damay tiit su ma déggee ñu naan nañu xeex ngir aar suñu démocratie. Dama naan est-ce que nit ñi xam nañ lan mooy dëgg dëgg démocratie? Est-ce que xam nañ ko? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal li ñuy jëflanteeg li nga xam ne ñoom ñooy njiit yi ci gàttal, xamal nañu ni dina am ay njiit ñuy jiite yoo xam ni dañuy dëng, duñu jub. Ci ay xadis yu bari, xadis Buxaari, Muslim, yu bëree bëri yoo xam ne ñëw na ci Ibnu Abi Asim, yoo xam ne ñëw na ci kutubu sunan. Mooy dina leen jiite ay njiit yoo xam ne njiit yu dëng la ñuy doon, dañuy jàngal te duñu jubal, duñ leen jox it seeni àq. Saxaaba yi ne ko waaw, ndax duñu génn jàmbarloo ak ñoom? Mu ne déedéet. Ma aqaamu fiikum salaa, feeg ñu ngi leen di bàyyi ngeen di julli. Yenn borom xam ne feeg ñu ngi leen di bàyyi ngeen di jaamu yàlla. Ci beneen bi mu ne di leen jiite ay ñoo xamante ni da ngeen di xam, taarifuuna wa tunkiruuna, da ngeen di xam la bon la ñuy def, mais da ngeen koy bañ nag. La bon loolu ñuy def da ngeen koy bañ, maanaam doo leen ko accepté. Waaye bañ bi naka la? Ndax jàmbaarloo lay doon, ndax génnee ngànnaay lay doon jàkkaarloog force de l'ordre yi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne déedéet, bu leen def loolu. Léegi ñu war a taxaw xool yonent bi lan moo tax mu tere loolu, lan moo tax, lan mooy illa bi, lan mooy xikma bu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ñu jàmbaarloo ak ay force de l'ordre wala armée boo xamante ni mu ngi ci suufu nguur. Lan moo tax? Lu tax lenn rek la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ni lor bi la ci ëpp ci askan bi lay jóge, maanaam ña ciy loru ñu ci ëpp moom mooy askan bi, moom mooy population bi. Bu ñuy xool lor ak loraange ci ñoom lay jóge. Ñu joxe exemple lii passé nii tey, nañ ko jàngat, ñu xool lori ak njëriñ yi. Benn, rey nañ ci 14 personnes, ñu ngi naan 15. Am na ñoo xam ne gaañu nañ ci, ñu ngi hôpital ba tey, ñu ngi ci diggante dund ak dee. Am na ñoo xam ni dagg nañ ci seeni loxo. Am ñoo xam ni tëj nañ leen 500 ci ay jeunes. Am ay jigéen yoo xam ne dañ leen cee violé. Am ay bërëb liggéeyukaay yu ñu taal ñoo xam ne tey seeni borom tey ay chômeur lañ, chômage lañu nekk, waroon dundal ay famille. Léegi ñii ma lim ñëpp ci population bi lañu bokk wala ci état bi lañu bokk? Léegi wax leen ma kan ci état bi, kan ci état bi, kan moo ci faatu? Ndax am na bakkan bu ci faatu? Déedéet. Ndax am na ku ci gaañu? Déedéet. Ndax am na kuñ ci tëj? Déedéet. Ndax am na kuñ ci violé? Déedéet. Ñun xeexoo bi amee, am na suñuy jigéen yoo xam ne fekk nañ leen ci hôtel, violé leen. Ndax fitna bu tàkkee yu mel noonu bu amee, contrôle dootul am ci dëkk, ndax amatuñu kuy aar doomu aadama yi, ndax policiers yi ak takk der yi am na leneen lañu tal ba kër yi amatul ku leen sàmm, ku sàmm kër yi amatul lu ko sàmm, amatul ku sàmm njaboot yi. Agresseurs yi profité ci dugg ci kër yi, nangu alalu nit ñi, agressé, violé jigéen ñi. Léegi bu ñu xoolee lii yépp teg ko, dañuy xam ni ñun ñoo ci perte. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii la ñu doon bañal, Mbir mi ñu bëri dañuy jàpp ni mbir mi yëfu guerrier la comme niñ koy waxee. Ñu bëri ndeysaan ñi nga xam ne tey ñoom ñooy digal nit ñi ñu génn wala nañ jàmbaarloo, nañ xeex, nañ àgg pale, du ñu xalaat conséquences yi nga xam ne moom moo ci am. Ñoom nag ñu wuute, wax dëgg fa Yàlla, ñi nga xam ne ñooy woote wala day activiste dañoo wuute. Dafa am ñoo xam ne ay patriote lañ, dañoo ay patriote yu gëm seen dëkk, bëgg seen dëkk, gëm ni Sénégal war na mën a dépasser fii, te loolu mooy dëgg. Ndax Sénégal am nañ suuf, am nañ zircon, am nañ pétrole, am nañ naaj, am nañ géej. Comme Sénégal war na mën a dépasser fii. Comme am na ñoo xam dañoo gëm seen dëkk, gëm ni Sénégal war na jóge fii. Ñu def ko nag li ñuy nekk, ñu def ko par amour, par bëgg seen dëkk. Waaye xëy na nañ koy defee ci anam boobu lañ juumee. Am ci ñoo xam ne moom lu leen intéressé rek mooy fës ak siiw ak ñu leen di gis chaque jour ci devant écran bi. Seen yoon newul ci Sénégal, mais ñoom nañu feeñ rek, ñoom nañ leen gis chaque jour rek, chaque jour dañu génn wax rek, nañu am benn tur bi. Ñooñu nag bëgg nañ ëllëg doon dara, maanaam bu ñu kaasee di kaas di génnloo nit ñi ba régime bi passé, ëllëg ñu doon dara, ñu doon député wala ñu doon dara. Am ñoo xam ni dañoo làqatu ci ginnaaw impérialiste yi, dañoo làqatu ci ginnaaw noonu islam yi, dañoo làqatu ci ginnaaw tubaab bi nga xam ni dafa bëgg a taal Afrique. Doo xam lu ñu doon, doo xam lu ñuy liggéey, doo xam lan mooy seen métier. Dañuy toog France wala États-Unis wala Belgique, toog rek di xam bu fitna. Génn leen, génn leen, génn leen, dem leen palais, dem leen palais, rayante leen, tur leen deret, jeunes nañ ñàkk seen bakkan, na waajur yi ñàkk seeni doom. Loolu rek moo leen yitteel. Léegi nag jullit bi nag war a nekk koo xam ne ku muus la, war a xam lii yëpp, war a yeewu ci lii. Mu ne kenn ci cheikh maa ngi dégg muy wax mu ne ahlu sunna yi bu ñu nekk ñu nelaw, bu ñu nekk ñu ngaaka ci li nga xamante ni noonu la monde bi di doxee. Est-ce que jaroon na la tuur sa bakkan ci démocratie, ci loo xamante ni islam da koo ŋàññi? Est-ce que jaroon na la nga ci tuur sa bakkan? Est-ce que cause yu tax ngay tuur sa bakkan, cause yi nga xamante ni moom la islam accepté, est-ce que islam accepté na ko? Loolu da nga ko war a xoolaat. Comme yaakaar naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam saa su nekk du dañ, maanaam topp waxu yonente bi njëriñ kese la, njëriñ kese la. Comme njiit boo xamante ni terewul nit ñi jaamu Yàlla, waaye nag ci benn côté joxul nit ñi seeni àq, joxul nit ñi li nga xamante ni moom la ñu moom, comme niñ ko xamee ci président yu bari, ci président africain yi nga xamante ni ci li ñuy dox mooy corruption, ci li ñuy dox moom mooy anarchie, ci li ñuy dox moom mooy à chaque fois nelawal askan bi. Est-ce que amul beneen yoon bu ñu war a xool ak beneen méthode? Parce que lii yàgg nañ ko def, def nañ ko fi jamonoy Senghor, ñu faat ci 43 ci population bi, blessé ci ñu bëri, fajul dara. Jamono Ablaye Wade def nañ ko, 15 personnes faatu ci, fajul dara. Tey ñu defaat ko, ñu gis li ci am yëpp, mën nañ ne fajul dara, parce que ñoo fi nekkoon ñoo fi nekk rek di wëy di def la ñuy def, di wëyal la ñuy def, te dañuy gën a positionné wu toogaat. Dara wokku leen, seeni njaboot dara wokku leen, ñun ñoo ci perte. Comme dama yaakaar ne bu ñu tënkoo ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dinañ gis njëriñ. Waaye nii nga xamante ni moom la ñu bëgg a def wala noonu lañ koy doxalee, lu ci ëpp rek population bi ñoom ñooy subir. Ñi nga xam ne tey faatu nañ, seeni waajur ñàkk nañ, est-ce que mën nga leen remplacer, mën nañ leen remplacer doom ju mel noonu? Ku ci nekkoon soutien de famille, yor famille, maanaam doon dimbali say waajur, dimbali sa yaay, dimbali say sœur, kan moo leen di taxawu après?
Ñañu tëj kaso, est-ce que dañ leen bàyyi? Bu ñuy bàyyi, ñu siiw ñi la ñuy bàyyi, ñi nga xam ne am nañ tur mën nañ leen bàyyi de, mais ki nga xam ne amul tur, est-ce que nekkul ci kaso bi lay faatu? Mën nañ bàyyi Guy Marius Sagna, mën nañ bàyyi Clédor Sène, mën nañ bàyyi Assane Diouf parce que am nañ tur ndeysaan. Mais jeune bi nga xam ne amul tur, ñu jàpp ko ci événement yi, kenn xamu ko, kooku lan mooy muccam ëllëg? Est-ce que gars yi nañ ko taxaw? Est-ce que gars yi nañ ko topp? Est-ce que nañ ko génnee ci guuta bi nga xam ne moom la nekk? Comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yëpp la dajale xool ko, islam mbir yëpp la dajale xool ko, xam ni mbir yu mel nii la ci ëpp à chaque fois gis nañ ko, askan bi dong ñoom ñoo ci ñàkk, ñoom ñoo ci lor. Comme nañu xool beneen yoon boo xamante ni moom la ñuy def ngir changer wala ngir xool lu fi nekk nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla lu ci ëpp boo xoolee nekkul ci intérêt askan wi. Te tamit lu fi xew wax dëgg fa Yàlla ñu gis ko, mbir mi complot la gën a jege, complot la. Li fi xew ñu gis ko, la chaque ni complot la, ndax dafa leer, fay dafa leer quoi. Waaye nag nañu xool neneen luñ koy réglé lu bokkut ak lii, ndax lii moom population bi dong moom mooy ki nga xamante ni moom moo ci ñàkk, population mooy ki nga xamante ni moom moo ci loru, te booy xool du mujj fenn. Wallahu alam.